Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si di wax na daal nit ki boo ko tanee danga koy dimbale te Yàlla tax. Li tax moo wax loolu mooy dafa am benn góor gu mag goo xam ne gi amul dara lum lekk. Lim daan def daal ci àddina mooy yalwaan, yalwaan, yalwaan daal la daan def. Am benn bés nag mu tàng lool, mu tombeek tàngooru métti. Moom góor gi mu dox ba yàgg mu tëdd ci benn banc ci mbedd mi. Bi mu tëddee ci banc bi, benn xale bu jigéen bu Yàlla baaxee alal fekk ko fa mu tëdd moom góor gi. Mu jël lu toll ne 400 000 francs def ko ci boppu góor gu doon nelaw, mooy góor gu doon yalwaan. Mu teg fa 400 000 francs, daal di dem nag làqatu pour xool bu góor gi yeewoo nu muy def. Góor gi nelaw ba yàgg mu jóg. Bi mu jógee tiit bi mu gisee 400 000 francs yi, mu daal di jël xaalis bi dem ci benn boutique jënd fa benn drap boo xam ne bii dana ko mën a sangoo. Moom góor gi bi mu génnee ci boutique bi mu gis benn jigéen bu taxaw di jooy jooy yu métti. Mu ñëw ci moom na ko: "Ah soxna si, lan la yow de yaa ngi jooy rek?" Mun ko: "Wax dëgg Yàlla, man de maa ngi jooy ndaxte damaa jaaxle." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Yàlla daf maa dénk benn doom. Waaw, wax dëgg Yàlla mu feebar feebar bu métti, te ñu xamal na ma daal 350 000 francs, maanaam 70 000 moo koy faj." Góor gi na ko: "Taxawul ma ñëw." Daal di retourné dem ci boutique bi mu jëndee woon drap yeeg yooyu, delloo lépp. Borom boutique bi na ko: "Jox ma sama xaalis." Bi ko borom boutique bi joxe xaalisam, góor gi ñëw fekk ndaw si taxaw. Bi mu taxawee mu yëkkati 70 000 yi ndaw si doon laaj, daal di ko koy jox. Bi mu ko ko joxee na ko nag: "Ah man dey fi mu toll nii xaalis bi xawma kan moo ko fi indi. Man daal dama tëdd di nelaw, yeewu gis xaalis bi. Man comme que xewal ñëw na, naa dem jënd ci ay piloweer ak ay drap ak ay njeganaay ndax fi ma tëdd tàng na. Waaye nag xam naa ne daal ki ko fay def daal xam naa ne pour ma jëriñoo ko, waaye pour mu dimbale ma moo tax mu def li mu def." Ndaw si na ko nag: "Yow mii day ku jara fonk nga, bés ni ko tey def naa la na sama waajur, na sama waajur ji ma jur, parce que xaalis bi man ci sama jëmmi bopp man maa ñëwoon fekk ngeen nelaw, ma teg fa xaalis bi lu war a ma 90 000, 80 000. Waaye li nga def nii wane na ma daal na yow nit ku baax nga. Bés ni ko tey dama lay jël yóbbu la sama kër, def la ni sama baay." Mbir maa ngi noonu. Kon nga gis nga daal nit ki ci boppam fu mu nekk ci àddina dafa war a rendre service. Ñun waa Ndiayène Parba, Yàlla ñu Yàlla xiir ñuy rendre service nit ñi, di jéem a bégloo nit ñi, parce que nag jamono àddina lu rek moo fi am solo. Koo mën a dimbale nga dimbale ko te Yàlla rek tax. Lu rek laa indi woon ci yóbbulu bés bi. Ku ci nekkil moo xam nu mu koy interpréter. Ma di leen jox dig daje suba, di leen ñaanal afiya yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.